Dugal dugal.
Xéewal yëpp ñu koy jot, ñu ngi sant bu baax a baax. Lépp ñu sant rek de. Bu baax de. Sant rek de. Waaw, dama ko yëgal biig, waaw, ma ne ko ci bëccëg lañ ma nee da nga ñëw, ma sant ci lool sax. Waaw, ndeysaan, loolu la may wax kay, ni mu amee cofeel ci sëñ bi lool ak ni mu demee ak moom. Alhamdulilah, waaye seen teew gi di tawfeex la lool ji rëy, firndeel na ne Yàlla nangul na ko. Ah, ndax tawfeex la, tawfeex ju rëy la, alhamdulilah lool.